Asalaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi nuyu ku si nekk si turam ak santam, di leen jaajëfal bu baax. Tey nag maa ngi dalal waa Mbour Justice. Sama càmmoñ maa ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Amadou Niane, sama ndeyjoor nag maa ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Abdou Khader. Balaa nag may dugg ak ñoom ci waxtaan bu am solo bi ñu nar a def fii nii tey, dama leen di bàyyi ñu nuyoo. Amadou, nuyu naa la.
Maa lay fay, di nuyu internet yëpp à travers Widish Vision.
Ah, Abdou Khader, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna Kumba, di la kontaane bu baax ci invitation bi, di nuyu waa Mbour yëpp, incha Allah.
Waaye dañu seetlu ne da ngeen a dërmat benn concept boo xamante ni ñu ngi ko tuddee Mbour deux masques. Est-ce que mën ngeen ñu expliquer lan moo waral concept boobu noonu?
Waaw, maa lay jaajëfal ci question bi, di waxaat rek ne un Mbourois deux masques, c'est un projet boo xam ne projet national la. Ñi ko initié, ce sont des panafricains ak des patriotes yi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi yëpp. Bañ ko defee aussi, ñoom ci lañ contacter Mbour Justice. Mbour Justice aussi ne pourquoi pas, comme projet bi dañ ko war a contextualiser, ñu def ko un Mbourois deux masques. Muy projet boo xam ne bëgg nañ fexe Mbourois yëpp ku nekk am ñaari masque di mën a protéger wu ci feebar bii di Covid 19. Masques yi nii ay tailleur ñoo ko ñaw, te dafa bañ accueillir projet bi, dañu contacter ay médecins, contacter ay nit ñoo xam ne ci santé bi la ñuy yëngu, laaj leen ndax masques yi répondre na ci norme, parce que am nañ vidéo boo xam ne ci la tailleur yi di sukkandiku pour mën a defar masques yi. Bañ ko vérifier tamit, ñoom nee nañ vraiment masques yi jaar na yoon te war nañ koo mën a utiliser. Ñu ne pourquoi pas tamit ñu ne ci. Bañ ne dañ ciy dugg tamit, ñu ne ñun duñ ci yam ñun kese. Ci lañ ci associé pas mal de Mbourois, ay association, ay Tefes Mon Quartier, ay Taxawu Sa Gox, ainsi de suite. Municipalité bi tamit gis ne lii lu rafet la, ñoom tamit ñu ñëw approché ñu ne bëgg nañ tamit bokk ci projet bi. Ñu xam ne loolu tamit c'est l'intérêt général, ñu ne pourquoi pas tamit ñëpp war cee mën a indi seen grain de sel pour que Mbourois yëpp mën a am ñaari masque ci pour mën a combattre Covid 19.
Voilà, noonu la demee comme ni mu ko waxee. Di gis ni Mbour Justice yàggoon na ci combat bi, comme ñun ñëpp ñoo bokk xeex bi. Te c'est un seul combat bi nga xam ne mooy jële fi Covid 19. Commencé woon nañ ko si yeneen forme yu bokkul. Maintenant panafricanistes yi, comme xam nañ ne Mbour Justice voie la bi nga xam ne peut-être bu ñu fa jaaree dinañ mën a influencer la jeunesse, dinañ mën a passer le message. Ñoom ñu consulter ñu, ñun tamit ñu mën a consulter ñi nga xam ne ay mouvement la, ay association nekk biir Mbour, te weesu na sax Mbour, parce que inspiré nañ ñeneen ñoo xam ne ci yeneen régions yi lañ nekk, jël nañ initiative bi. L'initiative dafa bokk ci dañ ne 15 millions de Sénégalais mën nañ am defar confectionner 30 millions de masques bi nga xam ne Sénégalais bu nekk da ngay am deux masques. Mais comme li ñuy wax nag, bay ci sa weewu tànk, ñun en tant que des Mbourois mënuñu jéggaane feneen te commencé wuñ ko suñu dëkk. Moo tax ñu jël benn slogan comme un Mbourois deux masques. Ci loolu lañ nekk di ñaan Yàlla, te ñu ngi ci gis ay avancement bari. Ni mu ko waxee, monsieur le maire mi ngi ci jàppale ak tant d'autorités yi nga xamante ne taxaw nañ ci ànd ceeg Mbour Justice, te mu ngi jëm kanam, incha Allah.
Macha Allah. Waaye it ñu seetlu ne ndimbal dafa jógee ci état bi wàcc ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy délégué de quartier yi ak chef de quartier yi. Yéen, est-ce que mën nañoo xam lan moo nekk seen position ci loolu?
Waaw, bon, comme ni ma ko waxee ci benn rajo de la place tey rek, je pense que tey aide alimentaire yi waruñu woon, état warta débloquer ay moyens yu bari ba pare ñu koy naax saaye. Pour foog tamit mu am benn transparence, parce que tamit dafa am ay ayants droit, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko gën a mérito, ñi ko yelloo, ñu jox leen ko. Parce que tey jii Sénégal dañoo bëri masla, bëri ay parparloo. Da ngay gis nit di ànd ak nit politiquement, am benn privilège wala ñu dénk la dara, nga yaakaar ne yaa ko moom, di ko joxee ni mu la neexee. Je pense que nag war na am transparence, te Mbour Justice buñ ko ci impliqué dina ci nekk, parce que tamit gis nañ ne tey jii am na ñi nga xam ne ñu ngi ci koñ yi, ñoom bokk ñu woon ci ñu sélectionné ci nga xam ne dañoo néew doole. Te moment bii nag ñu toll, vraiment je pense que balaa ñoo jox ki nga xam ne mën na jëndi saaku ceeb, ñu jox ñi nga xam ne tey jii pour il peine même à avoir un repas. Donc di ñaan Yàlla tamit ñu fexe yaatal affaire yi, xam ne lii benn mbas mi fi ne la, dañuy ñaan Yàlla mu jàll. Kon bu ci kenn profité di ci boole li nga xam ne bokku ci. Di wax autorités yi tamit Mbour Justice disponible na, parce que on est dans pas mal de quartiers yi nga xam ne ñu ngi ci Mbour. Mën nañ peut-être jàppale leen ci côté boo xam ne mën nañ leen jàppale ci recensement bi, mën nañ leen aussi jàppale peut-être ci séddale bi. Lépp daal loo xam ne ci intérêt Mbour la, buñ ci woowee Mbour Justice, Mbour Justice dina ci xar tànk tubéyam.
Bon, ci biir loolu dama koy remercier parce que dañu nekk ci réew mi nga xam ne peut-être sunu gouvernement bi ba léegi mi ngi ciy am ay jéego yu am solo yu mu ci def, te ñu ko ciy encouragé bu baax, te jox nañ leen confiance. Le problème en est que Sénégal dafa am nu mu bindoo loo xam ne ñun ñëpp duñ ko jëwante, xam nañ ko. Le problème mooy luñ fi mën a séddale dafay am lu ñuy tuddee injustice wala corruption. Loolu nag c'est pas le moment. Je pense que il est temps ñoom ñiy tuddee suñuy autorité.
Am yërmande ci askan wi, jàpp ne même bu doon benn jëylaan lañ ko wax, benn Kumba wala benn ama, mu xool li nga xamante ne mooy maladie bi nga xamante ne bu accès ci Kumba mën naa agsi, ñaanuñu ko Yàlla, mën na agsi ama, mën na ci agsi ci ku ne. Comme dañu nekk ci domaine toujours préventif, xam nga, war nañ ci war a mën a jóg. Man appel bokk na ci li ñuy lancé comme appel mooy population bi nañu xam ne chaque chose dafa am lu ñuy wooyee ne nécessité. Xam nga, la nécessité bi nga xamante ne dañ cee war a jóg combattre ko mooy jële fi maladie bi. Léegi nag mënuñu boole problème boobu en même temps di polémique ci jéeb diw genre yi mel noonu. Donc population bi nañ ci ànd ak tey ak dal, ndax ministre bi tey def na communiqué, mais il paraît que nit ñi fàtte nañ sax maladie bi, ñu ngi ci ay polémique u ceeb diw genre yu mel noonu, alors que loolu c'est un message bi nga xam ne dañuy fàtte suñu objectif. Je pense que boo demee ci réew yu mel ni France, États-Unis, Espagne, Italie, ñi nga xamante ni bokk nañ ci réew yu ëpp doole ci àdduna bi, te maladie bi daf leen a dominer d'une manière bi nga xamante ne ñu ngi demander sax ay soutien. Donc réew yu mel noonu ñoom ñoo tollu ay polémique, waxuma la ak réew yu mel ni Sénégal nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne feebar bi du suñu yëf, attanuñu ko, attanuñu ko ni ko France résister, États-Unis résister ko, ñun mënuñu ko résister noonu. Donc man li may lancé waat appel mooy ñi nga xamante ne ñooy suñuy autorité, nañ leen jox confiance, bàyyi leen ñu doxal, même suñ ci juumee. Loolu lañ leen di wax. C'est vrai que rappel bi ama wax c'est important, ñu fàttali leen ne am na ñoo xamante ne bu maladie bi avancé, bu pandémie bi avancé ci seen kaw, dañuy soxla nourriture, dañuy soxla ay vivres, te état bi loolu la jóg pour accomplir yooyu nga xam ne ay trou la. Dañ cee war a doxee tuuti ak xel, bañ cee juum, sinon rek dañuy fausser suñu route quoi.
Ginnaaw disponibilité bi ngeen am ci distribution loolee di ndimbal li jóge ci état bi, damay dugg ci sama jeexantalu ke laaj muy ban message ngeen di lancer population bi?
Waaw, question boobu tamit vraiment am na importance, parce que tey jii nii je pense que ak fu réew mi toll, nit ñi war nañoo gën a conscient, xam ne feebar bi mu ngi dox te ay tànk la yor. Ku toogul nag dana la dal. Donc te bu la daloon, bu doon ci yow la yem sax, mais day dugg ci kër yi. Donc di ñaanaat nit ñi rek ñu xaw a gën a gën a gën a gën a wàññi seeni tànk. Bu ñuy génn tamit mu doon loo xam ne lu mënta ñàkk la, mais ay daje daje yoo xam ne amul bopp amul genn, vraiment war nañ ko éviter. Fexe aussi lépp loo xam ne ay recommandation la yi nga xam ne ministère de la santé mu ngi koy wax, ñu fexe ñu topp ci à la lettre, muy ñuy raxasu ba set, ñuy bu ñuy sëkkat tamit ñu xool nu ñu sëkkatee, suñuy mouchoir tamit ñu koy sànni ci poubelle yi. Fexe daal lépp loo xam ne dañu koo conseillé ñu def ko, lépp loo xam ne aussi dañ koy tere ñu moytu ko. Ñu gën a góorgóorlu tamit, ñu dimbalante, parce que état aussi mu ngi dimbali, mais population bi ñun ñu dëkk ci koñ yi xamante nañ peut-être am na ñu tane ñeneen ñi, waruñu sax xaar état pour jàppale, mais képp koo xam ne tane nga ko, je pense que war nga ko mën a jàppale. Ñu gën a ñaanaat tamit, gën a tamit nit ñi conscient, bàyyi tamit ci mbedd yi ñuy nekk di dàqanteeg policiers yi, ñu respecter couvre-feu bi, parce que tamit fu ñu toll la guerre lañ nekk, te guerre bi ki ñuy xeexal ennemi invisible la, te ennemi bi ñun ñëpp a ko bokk. Je pense que kon tey jii il est temps que Mbuurwaa yëpp booloo ci benn objectif, Sénégalais yëpp booloo ci même objectif bi, fexe ba nu ñu daanee corona bi, parce que buñ tant que lii jugewu fi, je pense que kenn mënatul nekk ci activité am normalement. Donc foog ñu gaaw fexe xeex ko mu juge fi, juge Mbuur, juge Sénégal yëpp, ñu mën a nekkaat ci suñuy activité. Di jégalu ci kàddu yi.
Bon, ci loolu laay ñëwaat di wax ni Sénégal fi mu toll nii, Yàlla mi ngi ñuy suturaal ba tey. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yem fi. Ñu ngi enregistré suñu troisième cas de décès. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yem fi. Mais message bi nga xam ne bokk na ci moom la ñuy lancé jeunesse bi moo ñu ñëwaat conscient ci seen bopp, xam ni état bu jëlee ay décision, jël ay mesures, lu mu am am ampleur, ñun ñoo ko ci mën a accompagner. Mooy ñu toog suñu kër yi. Loolu mooy première mesure bi nga xam ne ñëpp war nañ ci maase, toog seen kër yi. Lu dul nécessité warulaa mën a génne, te nécessité boobu sax boo ko mënee lijjante sans nga bañ a quitter sa kër, nga def ko. Bi si des nag mooy gel hydroalcoolique yi nga xamante ne recommandé nañ ku nekk di ko yor, éviter contact yi, di raxas loxo yi ba pare nag tout le temps ñu respecté li nga xamante ne état foofu la ñu bëgg a jëmee, parce que gumba boo koy womat di ko jëmee fenn muy bañante, da ngay mettil coow li. Actuellement jeunesse bi dañoo war a conscient, xam ne fii jamono toll, ay réew yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu daan dimbale, ñoom ñoo soxla wallu, mais ñoom taluñu kenn, ñoom ñoo soxla wallu. Mais ñun li ñuy ñaan Yàlla mooy affaire bi mu aggravé, mais bu aggravé woo, ñun fan lañ jëm? Donc état li mu mën mi ngi koy def, te ñaanuñu ko Yàlla bis bu avancé ci suñu kaw lay dal. Donc ce qu'il faut faire mooy ñu conscient ci situation bi, def li nga xamante ne moom mooy recommandation yi.
Ginnaaw ba ma leen jaajëfalee nag ba pare, damay jaajëfal mbokk internet yi, di leen jox dig daje beneen invité ci beneen émission.